محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني ليس يسلب. حمدت رب الله وهو المطلب، وكونه لدخلي والجلب. مصليا على بشير يهب لي المنى وبالعداء يذهب. محمد من في هداه أرهب، وفي امتدائه أتاني رهب. دعوت ربي.
Bisimilah, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Comme niñ koy defee saa su ne rek, waaw, tey dañoo ñëw fii seet si sunu turandoo, sunu mbokk taalibe, ñu koy wax Sëñ Fallou Gueye. Ku ne xam na ko ci yoonu murit, wax dëgg fa Yàlla. Tey ñu ñëw muy taxawal gàmm gu mag fii Géejawaay, ñu ñëw seet si ko. Gàmm gi mu koy ànd ak ay ndaw Serigne Saliou, di ko ànd ak ay jàmbaar. Tey waa site internet bi ñuy wax Tacko TV, turandoom nekk fa di fa yëngu, ñu ñëw tey seet si ko fii. Maanaam suñu wax du bëri, dañ koy jox rek mu yaatal ñu, maanaam ci bisu Seydina Mohamed, ci bisu gàmm gi, maanaam lu ko waral ak lan moo tax ñuy gàmm. Kon bu ko defee, sëñ Fallou, ginnaaw ñu la nuyoo, siyaar la, di la jox sa wàccuwaay, dañ lay daal di jox rek nga yaatalal ñu ci gàmm gi.
Ah kay, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Fallou Tall, sama turandoo, yàlla na Yàlla def la ngay mag ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bu ngeen ma laajee ci gàmmu moom, dinaa ci sawar a tontu lool, ndax gàmmu day bis boo xam ni damaa jàpp ni man farata la, ndax ki la may lu la jomb, wax dëgg Yàlla, war ngaa toog bis sant Yàlla ci moom, te kooku mooy afdalul xal xayrul wara, sayduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Buñ naan moo gën nit sax, wax ju yàqu la, ndax ki tax ñu bind la mënul tax ñu bind la ba pare muy wëlbatiku di gënanteeg yow. Waaw, ndax moo tax nu bindunu, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Wa rafaxna laka zikraka, lii sunu Borom wax ci moom ak bari na nag ci wadduha wa layli izaa sajaa maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa walal aaxiratu xayrun laka min al uulaa. Waaw, kon bari na alam nashra, yooyu yëpp ci moom la wàcc. Inaa a'taynaaka al kawsar ci moom. Kon li fi ko Yàlla jaarale ci tagg, nee nañ ko waxati da ngaa barkeelu rek, ndax dara mënta gën a yëkkatiku taggu sunu Borom subhaanahu wa taala ak yëkkateem. Li jara am, li am solo nag di jara fàttali rek ci bis yu mel nii mooy xuluq yi nga xam ne am na ko te moom mu jagoo ko. Te dañuy booy xool ci Alquran, inna Allah yuhibbu yi nga xam ne Yàlla sopp na, inna Allah yuhibbu tawabin mutatahirin, yuhibbu yooyu yëpp, benn bu ci nekk da cee dem a dem a dem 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 ba doon ca càppaacoli. Waaw, noonu nag laa yuhibbu yi nekk ci Alquran it, da ngay xam ne lii mooy safaanu jikkoom yi mu am, ndax moom innamal bu'istu li utammimal makaarimal axlaaq, loolu rek nu fi indi nag mooy raxas jikko yi, fóot suñu bopp, ndax yow may Yàlla yi wax yépp ci Alxuraan dina mës a ñëw. Yawma laa tamliku nafsin li nafsin shay wal amru yawma idin lillah. Yooyu yëpp day am, te loolu nag lañ ci mën a muccal mooy ndimbalul Yàlla. Ndimbalul Yàlla nag mooy Yàlla gala ci lu raxas sa bakkan ak lu jagal sa bakkan. Looloo fi indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy yërmande, bu yërmande nag, yërmande, yërmande. Wa ma arsalnaaka illaa la wax, kon lépp dàqu na, illaa rahmatan lil alamin. Waaw, moom yërmande lañ ko fi indee. Yërmande da nga cay tàbbi. Li sëñ Moussa Saliou ni di wax ni sëñ Tuubaa ko ñuy roy, da ngay dugg mu yóbbaale la. Saxaar nag boo ci duggul, wax dëgg Yàlla, gaar yi muy taxaw doo ko mën a xam. Boo demee ba ca station ba, la war mooy boo saxaar gi déqee nga fexe ba tabbi ci saxaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ca tabbi ci sunu Borom rek la la jëmee, te sunu Borom moom mooy xayrul munzilin, mooy wàccuwaay bi nga xam ni moo gën ci wàccuwaay yi. Kon nag maa ngi leen di encourager, rawatina yéen jeunesse bi, ngeen xam ni xoy xoyu àdduna ak li àddunay wane ak li muy présenté, loolu lépp li ci bëri divertissement la. Divertissement mooy fexe fexe ba nga doo xam yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nii réew yu bari def, nga xam ni da ngay xëy diglu seen rajo, di xool seeni télé, di dugg ci seen site internet. Saa yu ñuy waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Daanaka rek lu leen tàqaleeg yonent bi lay doon. Waaw, loolu bu leen ci tàbbi mukk. Nit day wut xam-xam, nit day jàng, day gëstu, am esprit critique, bañ a dugg ci loo gis dugal ko sa bopp. Déedéet. Am na kilifa guy wax ni nit du mag atam, muy Sëñ Abdou Aziz Junior. Dama koy faral di wax lu bari, nit du mag atam. Kenn ku ci nekk par expérience ngay xamee lu bari. Kon nangoo jàng, xam xéewal yi ñu Yàlla defar, rawatina nag ñu boole la ak Sëriñ Touba ki dàq jàng yëpp, lépp, ki nga xam ne moo gën a prolifique ñëpp, polyvalent, lépp la bind. Ba pare yamu ca rek, wane le bon exemple ci njabootam. Ku mu am ci leer, muy góor wala muy soxna, def na ci ñoom loo xam ni fii ba màkk mënuñ cee yokk dara mbaa ñu wàññi dara ci diine l'islam ju mat, iman, islam ak ihsaan. Ku am ñooñu nag da ngay xool la ñu bëgg nga ne ca. Kon daal loolu laay dénk jeunesse bi bu baax a baax, xam ni bis yu mel nii bisu mbégte rek la, bisu fàttali ko Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la, bi nga xam ne mënuñu koo fay. Xanaa dañuy bàyyi sunu borom mu fayal nu ko. Shaydallah, bàyyi sunu borom mi nga xam ne moo yor tawféex yi, ngëneel yi, mu fayal nu ko, fayal nu Sëriñ Tuubaa ci xaadalahu llahu ma axtaara lahu, lam ko tànnal Yàlla na ko jox ci barkeb Sëriñ Saliou. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Touba ak gàmmu.
Waaw, Sëriñ Touba moom daanaka booy waxtaan ci yonent bi jaratul di tudd Sëriñ Touba. Boo waxtaan ci Sëriñ Touba yaa ngi ci yonent bi. Li mooy li nga may wax mooy répété waatal li nga wax rek. Waaw, ndax ñoom ñaar ñoo bokk lu nu bëgg, bokk fu nu jëm. Ndax yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam, xam ko yombul. Waaw, xam ko ñi ko xam bariwul, te kenn mënu koo xam sax. Soo gisee Sëriñ Tuubaa xasida goo jëkk jëkkati nag, waaw, limaayin basirin, jësbul xulub, mawaayibu naafi, nuuru daarini, muxaddimatul xidma, amul xasida goo gis bu mu wax keneen ko dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ak ku mel ni Sëriñ Tuuba, ni ko Yàlla melal ak li mu doon. Dégg naa toog na bis génn ci jàkka ji, dox ba ci àgg ni groupe ci yegg suuf, am ku yëngu, mu ne ku kii ku kuy daawul wax kii ku lay wax, ana ku nekk Sëñ Seex Awa Balla. Mu ne kooku, mu ne ko man la Seex. Mu ne ko Seex, xam nga lu tax ma yegg suufa? Mu ne ko sopp gi ma sopp Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo tax mënatumaa seq genn jéego. Waaw, Sëñ Tuubaa daan na dégg ku wax dara ba ci yàgg ci xasida di ko jàng, mu ne ana ko wax loolu? Bu ko defee ñi ko jege ne ko ah Mbàkke, mel na ni yaa ko wax de. Mu ne ah damaa defee ne am na ku ma jiitu ci loolu sax ba ma bëgg a laxasaay liggéeyal ko. Waaw, moom foofu la mahat mahabbati al muxtaara sayyidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaahu. Waaw, nee na mon sang, ma progéniture, mon tout, joxe naa ko ci jote ko ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu nekk na ci géej gi wane ko, ndax daan na bind, buy bind dem ba ndax da daan jël Sëriñ Tuubaa la ñu gis ni xasida yi lu mu bari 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 mosu leen gis fu mu bindee yonent bi te julliwul ci moom. Ak nu xasida gi toll nag, fu mu taxawee dina taxaw julli ci moom. Daa yeggoon ci nag buy bind turu ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam, daa joxoon ko lay wëdde ko bindee. Mu dem a dem ba daa jooju jeex, amatu ko, muy bind di tëb di tëb tur wi, di bind di tëb tur wi, waaye dem ba fàtte ni moom deretam ji daa xonq. Mu jël saatu si muy lele xalima yi, dagg ci yaram bi, so naj ko ci biir fi muy sotti daaj ba mu fees dell la, mu génne waat jukki ya fa mu bindoon yonent bi, mu jël deretam ji bindaat ci turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, noonu la mel ba dem ba yonent bi ñëw ni ko xa Yàlla daf maa yabal tey, yonent bee ko wax de, ngir ma xamal la yow Serigne Touba ni la yaa ma gënal sama bopp. Te fa ma wamaa yaa baaw ahabaw te ne xamal maa ngi lay xamal lépp loo bëgg di fi ne moom laa bëgg, loo bañ bañ naa lool. Waaw, loolu Sëriñ Tuubaa nag buñ kuñ ni Xaadimu Rasuul da ngay xoolaat dundam mooy lan. Waaw, man li may reproché sénégalais mooy émotion ak xamul li ko fi tax a jóg. Sëriñ Tuubaa l'islam la am, amul leneen lu dul l'islam. Sëriñ Tuubaa mënoo koo bëgg te bëggoo l'islam. Xaw ma ne nan la ko nit ñi lijjantee noonu, man loolu moo ma xaw a jaaxal. Sëriñ Tuubaa li moo kamaalul imaan, islam wa ihsaan, amul ko ci Sëriñ Tuubaa nurool. Sëriñ Tuubaa leneen léppam kéemaan, léppam mu'jizatu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la. Kon kooku ku ko Yàlla may ngeen di jeunesse, il faut beaucoup apprendre, ngeen nangoo jàng, être patient, bàyyi gaawoo weddi. Nitu Yàlla ku ko weddi musiba rek lay dal. Waaw, lu ñuy wax ci sëriñ nga tal, ndax sëriñ moom fi ne mi ngi mel Lac de Guiers rek, ñëppay naan ndox, kenn ku ne yaa ngi ndox sa kër. Sëriñ bu mu mën a doon ak fu mu mën a nekk ñoo bokk fu ñuy sosoo ci Yàlla.
Leeru Yàlla fay wàcc. Deru awliyaa kilifa yi xale du ko ñeme. Xale day jàngi, nangoo jaamu Yàlla, dox ndànk ba Yàlla jox ko li mu koy jox. Waaw, mënumaa tëj nag, xam naa te santaatuma it Sëriñ Muntaxa ci taxawaay mu rafet yii ci at bi. Waaw, ndax corona ñëw mu taxaw ci taxawaayam bii, ñemeloo jullit ñi. Au temps wu Makka sax tëj na, ndax boo tëjul it distanciation sociale bi ku ne gis na ko, limitation de nombre de pèlerins ku ne gis na ko. Mu ubbi jàkkaam yamu ca àjjuma ju ne ngeen gis ko mu ñëw. Bu ko neexoon mag la, waaye ñëw tàbbi ci biir ànd ak mbooloo mi. Noonu lay jiitee jàkkaam. Sëñ Muntaxa noonu la jëlee xa ay koomam di ko jox waa corona bi. Réew mi lëj, mu woote bis boo xam ne kenn ñemewul daja mbooloo, taxaw ni lu ma ci góobe gar ko, ñaan ñaanam yooyu. Loolu tawfeexam la. Hizbut Tarqiyyah nga woote woo leen boolewaat mbooloo moomu, tawfeexam la. Jumaay Masaalik gii tawfeexam la. Poroxaan tawfeexam la. Ba Cheikh Béthio wàccee mu taxawu ko, tawfeexam la. Kon sëñ Muntaxa ay tawfeexam boo koy lim, njaareem ngële sëñ Basiroo fa nekkoon moo fa ne, tawfeexam la. Li muy def biir Touba ci social nag nit mënu koo wax, te kenn mënul lim yooyu nag ak tawfeex yi te tuddoo université. Benn nit jóg génn ni 38 milliards projet bu toll noonu, fanweeri building ak juróom ñett ak wala juróom-ñeent nga defar leen ngir daara ju toll ni nga xam ne Sëñ Tuubaa ko junjoon. Loolu tawfeexam la. Dañuy ñaan suñu borom yeggale ko ci barkeb guddi gàmmo gi, ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Li Sëriñ Tuubaa dafa di waxal boo xam naan daal nit ñi de ñàkk xam li na fi man moo tax ñuy wàcc ma fi di ko wuti feneen, waaye bu ñu xamoon li na fi man sama buntu kër gi duñ fi jóg. Daañu leen xam ngeen luy liggéey ndeya, ñu ko leen di tekk. Xam ngeen luy liggéey ndey, ñu ne déet, ñu ne tekk. Mu ne mooy ku ngeen gis mu waaxu dugg sama buntu kër gi rek xam leen ni kookoo liggéey ndey. Kon noo ngi julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal waa ahlu bayti rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp. Waaw, ñoom Seydina maam Fatima ak maam Aleek ak Hasan ak Huseyn ak ñoom ñëpp rek, sunu xel a ngi dem ci ñoom, seen coono ya, seen mitit ya, saaba yi seen coono yi, seen mitit yi, lépp ku tedd ki jaral leen ko. Kon daal ñoo ngi tawasulaat ci moom bu baax a baax, di ñaan jàmm ci àdduna bi. Àdduna da ngay ñaan ñëpp am jàmm, ndax bu ñëpp amee jàmm dund gu ne tey la ñëpp yi dund. Waaye boo jàmm ji yem ci yow moom, loolu mbindee fi Yàllaa leen moom, te Yàlla la muy faalun lima yurid, lu ko soob def. Ay diw day dem sawaraak, diw day def nangam ak Yàlla dina mbugal kii ak dara leerlu ci. Kenn demul fii bind kenn lettre, njort lañu rafet rek. Nanu ànd ak sunu yonent tey muñ tey yéene ñëpp jàmm. La Yàlla def ëllëg, Yàlla moom bu yóbbu di sawara lu mu lay jariñ. Àjjana yaatu na, ñëpp xaj. Sama turandoo sëñ Fallu wax na ko, taxaw na fii ci Ndakaaru, am benn néew bu ko romb. Néew bi ndeysaan ndekete sunu mbokk yi catholique yi ñoo koy yóbbu, ña ngi ko def seen fleur yooyu. Waaw, sëñ Fallu seen ko, ñun li ñu ne ko ab néew, waaw lii baax na de. Ne néew bi dem àjjana daa war a taaruwaay, néew bi dem àjjana daa war a taaru kat. Léegi naa am ko tax ñu ko ah Mbàkke daa mel ni kii geneen wet gi la. Mu ne ko geneen wet gan, mu ne ko xanaa, mu ne ko waaw looy xasal ci lu Yàlla yaatal, àjjana ñëpp xaj nañ ci kat. Ah, kookoy sëñ Fallu. Kon nag loolu mooy yërmande. Moo tax gis ngeen li ko Yàlla may fi mu ne nii. Ah, Yàlla doolee taxawu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Seydina Bilal, barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp, barke ñu baax ñëpp, barke Baye Niass borom liggéey bu rafet bi ci àdduna bi ak bëgg yonent bi, jëf ci loo xam ni kenn mësu koo gis, ay téeméeri millions yi taalube ñëpp tey jox ko bopp di yëkkati baatub lislaam. Barkeb sama sëriñ ba Sëriñ Saliou. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen télé bi Yàlla na ko Yàlla def tawfeex. Sama turandoo Tacko TV, Yàlla defal leen tawfeex. Yéen moom yéen lay àndal du moment que sama turandoo moo fa nekk. Je vous encourage ngeen góorgóorlu bu baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Comme ni mu ko waxee rek, sëñ Fallou moom jàmbaar la, ku ne xam na ko ci diine ji, ku ne xam na ko ci Pastefam. Wax dëgg fa Yàlla dañ koy suivre fu mu munti nekkee. Lamp Fall FM dafay def waxtaan yu doy waar, wax dëgg fa Yàlla ñu koy déglu di ko suivre. Gàmmu gi mu koy taxaw fii ci Géejawaay, ku ne gis nga nu mu koy taxawoo chaque année. Mbokk taalibe yi ñëpp dañuy ñëw. Fi ñu toll nii dañoo ñëw jël ci moom ay interview, mais bu guddee dañuy ñëw, xam nañ ne day xat moo tax ñu jël li. Bu guddee dañuy ñëw fekk ñoom Sadio Mbaye ñëw, jàngkat yi ñu bëri ñëw, ñu jël maanaam baas bi, jël ni muy doxee. Kon dañ koy sant di ko gërëm, di wax maanaam ni mu ñu woyofalee liggéey bi ba ñëw jël ko, parce que moom jàmbaar la, nit la boo xamante ni si wax dëgg fa nit ñi dañ koy roy ci daara yi, xale yi muy defar ci internat yi ñëpp, wax dëgg fa ñu ngi koy rafetlu.
Kon bu ko defee, seen mbokk internet Tacko TV ñoo ñëwoon seet sëñ Fallou Gueye ak gàmmu gi, di ko maanaam ndokkeel, maanaam ci woyofte gi, maanaam ci kàddu yu rafet yi. Wax dëgg fa Yàlla, noonu la ñuy def rek, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér, di ñaanal sëñ Amdi Moustapha Fall, xalif général Baye Fall, Ibnu Sëriñ Modou Mbenda Fall, mu yàgg fi te wér. Noonu la ñuy jàllee di ko ñaanalee kullu xalifa généraux, di wax ni jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf sëñ Touba, mawlud jàmm.
علي بعزرائيل سقما ظلما.
إلى سواي باقيا وعلما. علي بعزرائيل سقما.